شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 27 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru septembre ci atum 2025. 27 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy teete rek wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaaba annaar. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen nit ñi, dee leen siiwal ab nuyoo, tey leele aw ñam, tey jokk ak bokk, tey julli guddi fekk nit ñi di nelaw, kon di ngeen tàbbi àjjana ci jàmm. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ayuha nnaasu afsu salaama wa atimu taama wa silul arxaam wa sallu billeyli wannaasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. Rawaahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 41. Tisbaar 13h27, 1 waxtu wu tegal 27. Tàkkusaan 16h27, 4 waxtu yu tegal 27. Timis 19h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili. Gee 20h17, 8 waxtu yu tegal 17. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 56, di so 19h02, 7 waxtu yu tegal 2 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
من جفاني بما
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.